Ay tuuti leeral rek par rapport ak benn responsable politique bi nga xam ne def na benn sortie démb, di ci attaquer commerçant yi, di ci attaquer en même temps ki nga xam ne moom mooy gérer cœur de ville. Bon, muy wax àdduna bi yëpp di wax ne commerçant warul leen jox mairie. Foofu ma di ko fàttali rek ne commerçant moom mooy fay mairie bi, commerçant moo tax mairie di dund, commerçant moom moo tax ñoom ñuy dund, parce que sunu ressources yi nga am ak ñi nga xam ne sunu asaka gi muy tudd ne moom la ñu am di jaay am bénéfice, jël asaka joxe, sunu asaka googu ci la ñuy fay waa municipalité bi yëpp. Kon nag bu commerçant laajee mairie bi, da koo war. En même temps nee na ki nga xam ne dañ koo jox cœur de ville wala ki nga xam ne ay wane na ay limitam. C'est vrai, Serigne Mboup de wane na ay limitam, ndax limitam yi mu wane mooy cœur de ville bi ñu ko joxee tey jii defar na ko ba nit ñi di fa liggéey. Bi ñu ko joxee chambre de commerce, tax na ba chambre de commerce Sénégal yëpp ñu ngi xool ci chambre de commerce bu Kaolack, ba tax na union des chambres de commerce def ko président. Donc kooku liggéeyam bu mu wane tax na ñu war ko mën a jox mairie Kaolack, te xam ne bu ñu ko joxee dana ko yóbbu fu sori. Beneen bi ci topp, moom Moussa Fall, moom dama koy citer en personne. Moom c'est un politique raté, politicien raté, ndax moom fi ko Kaolack waaye doon séntu ak fi mu toll woon ci politique, tey bu wàccee ba mën a topp ci ginnaaw Modou Ndiaye Rahma mi nga xam ne xamul A xamul B. Donc kon kooku tontu ko sax yàq sa wax la, parce que moom wax ji du mook président, mais mook ay ndaw président Serigne Mboup la. Mais Serigne Mboup du moroomam, du égalam, parce que Moussa Fall, il est temps nag ñu wax ko moom mooy kan, ndax moom mooy dugg ci hôpital yi di xool malade yi pour di leen laaj seen i tolluwaay ak seen i jafe-jafe. Bu paree dem ci autorités yi di leen ñaan ay ndimbal, te ndimbal lu ñu ko mos a jox mosul yegg. Ñun am nañ ci ay preuve yu leer, te bu ko weddee dinañ ko génneel. Donc Moussa Fall, ñu ngi koy xamal ne ko président Serigne du moromam, du màppandoom, bokkuñ benn ring bu ñuy boxee. Waaw, non, dootuñ ko may kenn, ak képp ku dal ci kaw président Serigne rek na nga xaar sa wàll, parce que ñun pare nañ, dootuñu sax xaar ku ñu attaqué, parce que ñoom li ñu def ci dëkk bi mi ngi ne wàng. Ñoom instant yi ñoom lañ dénk, ñoom ñooy municipalité yi. Tey jii wane nañ seen limite. Ki ñu dénk muy tay la marché Médina Baye bi, toroxal commerçant yi, yóbbu leen site de recasement boo xam ne lu mat 9 ans ña nga fa, site ba lakk, amuñ ci benn ndimbal. Tey jii mënut a fexe ba livrer marché Kaolack. Kooku moom la Kaolack waaye war a moytu pour jox ko mairie, ndax ki nga xam ne dafa ndékkee marché Médina Baye bëgg a añee marché central bu Kaolack. Argument yooyu dong lañ am ci président Serigne, waruñ ko jox ndax mi ngi yor chambre de commerce wala mi ngi yor chambre de métier, chambre de wala mi ngi yor cœur de ville. Chambre de commerce ay carte moo koy joxe, ay carte ko fa fal. Mairie ay carte koy joxe. Dañ dem ci terrain bi ñu xool kan lañ wóolu ak kan moo fi def preuve nit ñi tax ñu fal la, moo gën yenn xaste yi. Nit ki bu fekkente ne yow da nga wane say limite, muy mel ne waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoo ŋànk mairie bi tey, ñoom wane nañ seen limite. Tey seen liste bi mu génnee ñëpp a rus, parce que ñii fi nekk ñëpp dañ fay jaaroon, amul lenn lu ñu apporté Kaolack. Waaye foofu lañ mën a yem. Président Serigne Mboup nag wane na ay preuve am, ñëpp gis nañ ko. Tey doomi Taxika gi doon nelaw yee na ko, ay nit a ngi fay liggéey. Cœur de ville fii bi ñuy woo Modou Ndiaye Rahma pour mu jënd action, dafa lànk ne du jënd ndax foofu àll la. Tey bu réussir ba nit di fa liggéey, ñu teg ko bët di ko xool, donc na xoolaat boppam, parce que président Serigne Mboup talu leen, liggéey la gëm, te ci liggéey lay woo nit ñi, te lépp lu muy def ay action liggéey la. Nee na jigéen ñi buñ leen ndax di jël seen carte d'identité. Moussa Fall ñaata carte d'identité la jël? Ñaata yoon la dig ay groupement te defu ko? Loolu ba bokk na li nga xam ne moo tax mu gën a dem en faillite. Moom dafa faillite, politicien bu faillite nag moom noppi moo ko war, mais wax ak population bi waratu ko. Nañ topp ci ginnaaw seen leader te ñu wàccu ci terrain bi, te dinañ xam Kaolack waaye kan lañ wóolu ak kan mooy liggéey ngir Kaolack jëm kanam ak kan mooy jàppale jigéen ñi, ñii di dem Dubaï, ñii di dem Chine, ñii di dem ci ay foire fu ne ci Afrique di gis seen bopp di njëriñu. Ñooñu kooku mooy président Serigne Mboup, te kooku la Kaolack waay wóolu, kooku la Sénégal gépp wóolu. Mën naa ne kon kooku ñun en tant que jeune du ñu nangu benn màggatum politicien bu ñu ko yàqal. Dinañ xar suñu tànk tubéy nag, fépp fu ñu teg seen tànk wax fa lu bon, danañ fa teg wax fa lu baax, ba pare weejal leen seen mag yi gi ñu nekkee ci biir dëkk bi. Mi ngi nii tout récemment, bu yàggul, président Serigne Mboup la ko def. Tey bu demee di ko attaqué, loolu ñàkk ngor lañ koy mën a woowee. Fii la ko envoyé message ne ko dafa am benn ku soxla ndimbal hôpital. Waaw, audio baa ngi nii, bu ngeen bëggee ma génneel leen ko, ne dafa am ku soxla ndimbal hôpital, président Serigne yónnee ko xaalis, mu remercier ko. Te biñ demee topp source yi, ña doon laaj ndimbal ñooñu jotuñ ci xaalis bi. Moussa Fall na leeral loolu moo gën. Ñoom ñëpp ñoo yem, ñoom ñuy ànd. Donc ku baax la ñuy bañ a gis. Président Serigne nag ku baax la, te Kaolack waaye yàkkamti nañ mu ñëw. Kenn du ñu tere fal président Serigne Mboup. Képp ku taxaw suñu yoon dañuy damm sa loxo jàll. Ñun loolu lañ gëm te ci loolu la ñuy wéy.